Rek en tout cas diñ koy commencer, mu nekk lu ama am solo quand même. Baye Moussa, Hadj Mansour wax na ci en tout cas, ak beneen élément aussi boo xamante ni wax na ci, muy ndox mi nga xamante ni jamono yi ñu toll jox nañ ko ay sociétés étrangères yi nekk fi nga xam moom mooy Sénégal. Boobu ba léegi nag gis nañu Sénégalais yi gisuñ seen bopp bu baax a baax, dañ ciy dëkkee di ñaxtu bu dégg bëccëg. Kon mu mel ni il est temps ñu taxaw ci seen ay mbir.
Waaw Khalifa, édito bi ni mu koy defee chaque jour dina ñëw ci point yoo xamante ni yu am solo la, yoo xamante ni day soxal askan wi, soxal pénc mi. Def ci ab jàngat, taxaw seetlu boo xamante ni kilifa yi day mat ñu bàyyi ci xel. Ndox mi, Khalifa, Hadj Mansour ba mu ci dalee junj yàgg na, ba mu ci dalee wax yàgg na, rawatina société étrangère yi nga xam ne ñoo ko yor. Yow dalay leer ni seen eau rek moom fii ci biir capitale bi rek am na ci quartier yoo xam ne pour ñu am ndox problème la, am ci quartier yoo xam ne qualité ndox bi ñuy am, buñ ko amee, boo ko rootee doo ko mën a jëfandikoo fa saasa, foog nga teg ko ba mu teey tuuti, mbir yi wàcc ci suuf, nga door ko mën a jariñoo. Loolu yëpp doon ay lacunes yoo xam ne mi ngi nekk ci seen ñoom li ñuy jox askan wi ci wàllu ndox. Beneen bi ci des mooy ñi nekk ci monde rural bi, muy société étrangère yi nga xam ne ñoom ñooy joxe ndox mi ci côté yooyu, muy SEWO, muy Aquatech, muy Flixo. Da ngay gis ni chaque jour doo xëy suba ba ngoon te amul ci population bi ñoo xam ne ñi ngi génn di ñaxtu. Dama naan autorités yi nga xam ne nag dañoo meloon ni nopp yu tëx la ñu amoon seen diggante ak askan wi ba du ñu dégg boolu jàmbat boobu askan wi di becci. Damay jàpp ni ay la yéwé na, il est temps que nag fi ñu toll nii dootoo Cheikh Tidiane Dièye fëgg ci taabal ji digganteem ak étranger yi, ni Ablaye Wade defoon bi muy ñëwee fekk Senelec ñu joxe woon ko ak yeneen société nationale yi, mu fëggoon ci taabal ji récupéré waat yenn yi ak lam ci daj. Ñii nag nañ def noonu, dakkal contrat yi, xoolaat nu ñuy redressé waat société yooyu, fexe ba sénégalais yi mën a am ndox mu doy, am ndox mu am qualité, waaye it am ndox moo xamante ni njëgg day oyof lool ci ñoom, parce que it li ñu wër lépp ndox la. Bu ñu demee bay jëlee ay étranger pour dessaler ndox mi nga xam ne mooy ndoxum géej mi te ndox wër ñu, damay jàpp ni est-ce que tolloon nañ foofu foo xamante ni war nañ mën a sax utiliser gum ndoxum géej te ndox wër ñu Sénégal, foo xam ni napp bi daanaka soreetul, ñu waroon mën a ndox yomb lool ci réew mi, daj ñëpp di ko am. Mais mu doon loo xamante ni doom bu góor la. Damay jàpp ne wax dëgg Yàlla édito bi Khalifa ñëwaat na xam, mais société étrangère yi moom sa élément bi mujj bi muy daanu li góor gi wax nañu dégager boobu. Il est temps que ñu dégager leen. Fa lañ toll.
Voilà, justement, il est temps que ñu dégager leen. Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, mu mel ni bu ñu demee quand même ba facture ndox di gën a cher bu courant, il va falloir ñu def.